Mbër mi, benn instant nag gars yi na la: "Hey yow, instant bi il est temps nag nga accéder ci beneen palier, nga dugg ci beneen niveau, maanaam lamb simple bi, mbapat yi nga arrêté ko, dem bëri ji arène." Sa premier combat dans l'arène, c'était au stade Amadou Barry, hein? Tu t'en souviens? C'était en 2013 ou 2012?
2013.
2013. Nga dugg si, sa adversaire dugg si, su ma juumul xamoo ko woon de.
Non, xaw ma ko woon.
Xamoo ko woon.
Xaw ma ko woon, mais ci taayam taxoon na bruit bi bari.
Bi nga dugg see, hey.
Waaw.
Bi ñu xamee ne ki ngay bëri, ñëpp dañ ne tey nga dee.
Waaw, mais Mais man boobu man xam naa ne ki may bëreel du ku ndaw, parce que lébu ma koy nuyu, suma benn copain bu dëkk Yoof.
man kay maa la koy yeggee.
Jour bi may daan dumbul Yoof, maa moom moo ñu yóbbu ci làmb jooju.
Dumbul Yoof na.
Dumbul, waaw, laal nañ.
Dumbul daan ko.
Dumbul daan naa ko wax.
Damay fay dem enquête de, damay dem laaj de.
Xanaa xamoon.
Non, xam naa la, je te connais très bien, xam naa ne war nga mën a daan ku ne, mais foo daan?
Kii ñoo ànd.
Sa grand bi.
Sama grand bi ñoo ànd.
Fan la woon?
Yoof lañ dem bëri ji fa ay tournoi. Maa moom ñu daje premier tour, ma génnee ko. Jour boobu ñoom dañ ma ne da ngay génne poids léger dem bëri poids lourd. Mën leen loolu du ma ko def. Poids léger gaan bi moo ma fayaloon 1000 francs, ñu binduñu. Moom dañ ko mujjee delloo xaalisam, man ñu éliminé ma, ma génn.
Yow ñu éliminé la.
Ñu éliminé.
Parce que bëri nga ak Dugub daan ko.
Daan ko, te moom foog naa foofu fa la dëkkoon. Léegi nag maa bis mi ndooy boobu noonu ngay wax, bi ñu waree bëri, mu am but. Léegi woo ma ne ma ki ngay bëreel poids lourd la, mais coow bi bari na, affaire yooyu noonu. Ma ne ko yow di nga siggi daal.
Jour J bi ngeen waree jàkkaarloo, ñëpp dañ ne tey nga dee, parce que sa waay nii la toll. Yow nga ñëw xaw a njool nii comme ça, xaw a waaw, mais sa waay nii la toll, nga di maam nit la.
Waaw, mais combat boobu keroog amul mbër boo xam ne nekk na ci làmb ji boo xam ne bis boobu bu ñëwoon du ma ci gar sax bakkan daan, parce que coow li dal na ma avant làmb ji. Te séquence bi ma doon liggéey, parce que dama doon xëy fajar, suñu xëyee 4h30 ma yee gars yi may àndal, dama doon sélectionné. Booy Mbour poids lourd la.
Boy Mbour.
Volcan poids lourd la. Pascal poids lourd la. Modou Mbacké. Damay sélectionné samay quatre lourd, ànd ak ñoom géej. Suñ demee daw ba tàng, man damay contact ak ñooñu ñëpp. Su ma contacté ak ñoom ba pare, door a physique. Su ma physique ñëw delluwaat ngoon école, contact physique. Xam naa li ma liggéeyoon, liggéey bu dur daal, parce que làmb ji Liggéey bu métti jaraloon na ma ko, làmb ji jaraloon na ma ko, parce que boobu liy topp sama ginnaaw, macha Allah, parce que yaakaar naa jour boobu bi ma bëree ba pare, parce que làmb ji daa tas, parce que maa bëree spécial.
Liggéey bu métti. Mais li nga bëree jour boobu tayoo ko.
Waaw, mais.
Da ngaa tàndu jour boobu, li nga bëree tayoo ko, li nga bëree foofu noonu dafa rëy. Parce que sa waay dalaa ëpp fop, te fu mu la jekku nga bëri ba génn ci.
Waaw, mais.
Fu mu la jekku nga bëri ba génn ci, mais bi ngay daan sa waay ba sa waay jaaxaane, am na ñoo xam ne dañu dar seen gémmiñ.
Mais seen naa billaahi wallaahi laa la wax, da ngay laaj ndem si Yàlla si bu doon dund. Joo. Parce que yaakaar naa maa moom ñoo mujjee ci géew bi.
Joobu kër Ndeysaan.
Joo bu kër Mbay Fall. Dafa ne ma: "Mbay, kii doyu la sax galam de ko." Ma ne ko: "Moo demal, maa ngi ñëw."
Ah, loolu la wax.
Loolu la mu wax. Parce que xamante nañ ma ak moom. Yaakaar naa ñi ma bu ma yóbbuwoon tournoi, ñi ma doon daan dañuy mot kooku ñaar.
Maanaam moom ni mu la xamee.
Moom ni mu ma xamee.
Jàpp na ne sa morom bu taxaw da nga ko naan xajal mu ma jàll.
Waaw, noonu la demee. Man nag samay supporter doon nañ jooy.
Ah kay.
Sama entraîneur di jooy, parce que dégg naa mu naan: "Matar Ndiaye, da nga ma tooñ quoi, parce que waroon nga ma wax kii waroo ko boole ak sama booy." Yaa ngi dégg, man ma ne gars yi écart leen, mais gars yi ma doon pareel combat bi, ñoom Volcan, ñoom Boy Mbour, ñoom xamoon nañ li ma liggéey. Ñoom parewuñu sax pour kii, parce que dama leen ne xaaral ma, maa ngi ñëw.
Ñoom Vol, ñoom Boy Mbour, ñoom xam nañ ni.
Ñoom xam nañ Defaral waa ji.
boo duggee ci géew bi boo génnee.
Ñoom xamoon nañ ko, parce que maa ngi ñoom li ñu liggéey, ñoom comprendre nañ. Mais nag làmb moo demee noonu quoi.
Mais est-ce que yaa ngi fàttaliku film bi, film combat bi, bi arbitre sifflé génn seen diggante?
Comme nii, comme maa ngi bëri waa.
Ñëwal, ñëwal, demal.
Arbitre dafa sifflé génn suñu diggante.
Waaw.
Ñu léetoo gàddu góosam waa ji, ma dóor ko coup. Mu jël coup. Bi mu jëlee coup, mu tàkk nit ñi tàkk sama kaw, mu reculer deux pas. Mu freiné, ma dugalaat ko coup. Yaa ngi dégg, mu taxaw utal ma, ma arrière, mu taxaw léetoo man, ñu léetoo léetoo latéral, xeex xeex xeex, dox ba ci saako yi, jaxasoo nag. Biñ jaxasoo ci saako yi, xeex, ñu bagaar bagaaru mbedd, mu dóor ma crochet droite. Crochet droite boobu nag dal na.
Bu dal.
Parce que bi ma ko dóoree, man sax dama énervé. Parce que bi ma ko dóoree, génn nañ saako yi, mu delloo ko coup bi, arbitre bi jox ma avertissement verbal. Léegi ñu ñëwaat ci biir géew bi, comme moom mooy ponkal, day jàpp ne ndax maa war a sëlëx rek sànni.
Voilà.
Ma yen ko làmb ci. Ñu ñëw, ma changé stratégie di reculer. Mu dox sama kaw, ma reculer, mu dox sama kaw, mu reculer. Mu taxaw saaga ne ma doo dëggal sa bopp. Ma ne ko yow yaa may wax ni may bëri.
Mu dagg nekk saaga.
Mu dagg saaga ne ma doo taxaw bëri. Ma ne ko yow yaa may wax ni may def. Distance bi muy waxee ma duuraat ko. Bi ma ko dóoree nag, coup bi mu jël dafa dal. Parce que dama ko dóor coup, ma gis baqata bi génn quoi. Mu tàkk utal ma, ma daw jiwaloo moom songu. Bi ma ko songee am ñaari ngemb. Léegi bi ma amee ñaari ngemb, moom it mu am ñaari ngemb. Ay loxo moo ne ci biir, mais man samay loxo ñoo nekk ci biti.
Voilà, kon foofu déjà moom moo amoon avantage sa kaw.
Moo amoon avantage te moo ëpp doole.
Voilà.
Mais zongale pour man du bëre.
Bëre la kay. Zongale ñu daan ci mbër.
Waaw, daan nañ ci.
Zongale daan nañ ci ndaanaan.
Waaw, d'accord naa, mais Taf.
Moom sa waay dalaa xëcc taf. Ba ñëpp ne tey nga dee, c'est fini, lamb ji jeex na.
Mu zongale ma quatre fois.
Ah ah ah.
Quatre fois la ma zongale.
Voilà.
Ma teggi ko, cinquième fois bi ma daan.
Saa yu zongale da lay day sëq sa génne zongale ba ci kaw.
Waaw, zongale xam nga dafa am niveau. Dafa am niveau bu mbër bi di yem nga daan. Mais am na niveau boo xam ne boo ko dépassé doo ko daan. Man niveau bi muy soxla dama koy passé. Bu ma zongalee damay tëb ànd ak moom, damay tegu ci dënn bi.
Ràcc say tànk ci kaw.
Waaw.
Da ngay tegu ci dënn.
Tegu ci dënn bi.
Ràcc say tànk ci kaw.
Ràcc samay tànk, léegi day préféré moom mu tegaat ma, sinon
Da lay tegaat parce que bu la tegaatul du am équilibre.
Du am équilibre.
Ok.
Mu def ma ko, defaat ma ko, defaat ma ko. Bi may teg quatrième fois bi ba ñu dugg ci cinquième fois bi, bi mu koy def maa ngi koy gis. Parce que boobu teg naa calcul. Bi ma tegee ba may zongale dama kaa jéggi ba pare kal ko ci ginnaaw tuur ko.
Da nga jéggi sa waay.
Dama ko Jéggi, dama ko jéggi.
Kal ko.
Sëq sama tànk nii ci ginnaaw, moom mu solo ma ci biir. Ma am ñaari ngemb ci ginnaaw, pivoté ko.
Nga kal ko tourné ak moom en rotation.
Waaw, rotation.
Sa waay déséquilibré wàcc.
Déséquilibré.
Ba mu daanoo nag, fi ma taxaw wala boog fi ñu taxaw, ñëpp a dar seen gémmiñ ne est-ce que c'est possible, est-ce que mën na nekk?
Waaw.
Parce que sa waay bi mu lay jonglé, am na ñu jàpp ne tôt ou tard, yàgg-yàgg rek.
Daf ma ciy daal.
Voilà, mais tôt ou tard dana la jonglé yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf.
Waaw, parce que zongale moom mooy li ma la wax rek. Man am na bëre yoo xam ne nawloo moo ko quoi, man nawloo, parce que bëre boo xam ne doole la, pour man du bëre. Bëre xam-xam la, day ne ci yow.
Mais zongale am na ci solo de.
Waaw, am na ci solo, am na ci solo, mais mën a bëri rek doole la.
D'accord.
Yow boo mënee bëri rek doole la.
Waaw, doole xel.
Parce que zongale ku amul doole du ko def. Da ngay ëpp nit doole pour zongale ko. Su la ëppee doole noonu moo tax man la zongale du bëri.
Disons que sa palmarès en tant que lutteur, ñaata combat nga def ci arène bi?
Arène moom bëri ma ci combat, ñaari combat rek laa ci.
Deux combats kese.
Deux combats kese.
Mbaye Zoss mbapat 10 ans dem ci arène bi def deux combats, waaye nag foo ko teg?
Waaw, mooy li ma la rek, bët li koy fat du ko gis.
Ok.
Man munuma laa ne lii moo téye sama carrière wala nangam sangam, parce que dem naa ba benn période boo xam ne am naa ay blessure, ma dem ba benn instant affaire bi soof ma, ma découragé.
Répétition.
Waaw. Su may am genou presque daf may jàpp saison lëmb.
Toute une saison.
May sonal, du ma entraîné.
Boo Recommencé entraîné mu yëngu.
Mu yëngu, affaire yooyu noonu.
Nga obligé bàyyi.
Mu mujj dem ba benn instant mu obligé préféré bàyyi.
Deux combats nga bëre, Bismi deux nga bëreel daan ko, bëre Luc Nicolaï numéro 2 mu daan la, nga arrêté sa carrière.
Waaw, ma arrêté sama carrière.
À cause de blessure, ay jafe-jafe yu nit mënta expliquer.
Li nit mën di expliquer, noonu la demee. Waaw, mais ku ne xam na ne làmb moom, maanaam bu doon lu nit di moom la ñëw jël ko. Man gisuma mbër buy takk ci kaw suuf ngemb bu ma dàq bëri. Koo xam ne dàqu ma laa bëri, dàqu ma bëri.
Wax nga daal, koo dàqul bëre dàqul la bëre.
Déedéet, loolu moom sama baat ci kaw.
Yaa ko wax.
Dàqul bëre, maa ko wax. Adduna Sénégal, man koo xam ne dàqu ma laa bëri, yow dàqoo maa bëri.
Mais benn instant da nga mujj arrêté sa carrière.
Waaw.
Def reconversion, jóge ci lutteur nekk entraîneur.
Waaw, entraîneur bi loolu am na, mais li ko indi mooy comme li ma doon expliqué sànq, man école de lutte Double Less dama fa am cër, parce que muy côté mag ñi ak côté xale yëpp, parce que mag ñi man la ñuy waxtaanal, booy man la ñuy waxtaanal, kon am naa fa cër. Te booy ñoom dañuy préféré suñuy bëree ma ànd ak ñoom. Tey ñoom dañ may woo foo nekk, ñëwal affaire yooyu noonu, assister ñu suñu entraînement, ñëwal nga liggéey ñun techniquement affaire yooyu noonu. Te ku ne xam ne Père Bada léegi mag dugg na, temps am demeetul noonu.
Aussi dafa toxu, mu ngi ba ci Cité rek.
Ok, waaw, toxu, dëkkuwaayam sori na, du mun a ñëw tout le temps di assister. Léegi ma ne ko comme noonu la demee, léegi del bàyyi man may assister booy yi, yow heure boo amee temps nga ñëw suivre say booy. Waaw. Loolu moo ko indi.
Léegi nag poste entraîneur bi, booy du poste bu yomb, du poste bu oyof, poste bu diis la. Déjà instant bi yan mbër nga yor? Parce que aussi sa école, nañu waxante dëgg aussi, Mbaye Zoss, am na ay wax de à gauche et à droite, parce que départ yi dafa bari, départ yi dafa bari, ñu jógee école bi Double Less dañoo bari instant bi ñu fa des. Comment ça se passe instant bi?
Waaw, loolu moom ku ne xam na ne làmb moo baaxoo coow. Ku ne xam na ne làmb noonu la tëddee, parce que xam nga làmb dafa am ay séquences yu ci ne ci mbër yi. Mooy mbër dafa am, mbërëtu am, gungekat am, darmaan am. Léegi darmaan ak gungekat dañuy faral di feesal école. Ñooñu coow moo leen di bàyyi ci école. Mais après yenn situation yi bu amee rek, da ngay gis immédiatement dañuy commencer daw. Te affaire bi du foofu. Amul benn équipe boo xam ne mën nañ ne seen carrière yëpp dañoo nekk haut niveau, mënul ne, c'est impossible. Da ngeen di am saison yi mu neex.
Haut et des bas.
Waa kay, am saison yoo xam ne day difficile. Mais loo gis dañuy liggéeyal rek, waxtaanaat.
Non, exemple bi nga wax nii dama la ci fekk si. Parce que même situation bi écurie Ndakaaru ci lañ nekk. Am na période boo xam ne dañ nekk au plus haut niveau, mais instant bi gis nga ay départ. Bul faale.
Bul faale, waaw.
Pareil écurie Haalpulaar, pareil écurie Lansar, am na ñu bari ñu dem instant bi, ñenn ñu tukki nañu, quelque chose de ce genre. Kon li nga expliqué nii tamit lu am la.
Waaw, ñaar mooy li ma la expliqué rek. Yooyu yëpp man du ma ko teg tooru mbër bu mag bi, parce que yooyu ñaareel boo xoolee écurie yi nga wax, mbër bu mag bi mooy bàyyi écurie bi tas, wala ñii ñu ne mbër bu mag bi jóge na fa, écurie bi tas. Loolu man pour man defet la ci écurie. Man li ma gëm mooy su fekkee yow da nga jógee sa kër, nga ñëw nga ne man mbër laa, mbër laa bëgg a doon, ñëw di entraînement. Tey exemple Mbaye Zoss mooy leaderu écurie bi, xëy un bon jour ne moom ñëwatul wala nangam sangam mooy ci ne man du ma teree ñëw topp samay entraînement.
Parce que yow tamit da nga war a liggéey ba nekk ba mbër bu mag bi dafa jógee ci suuf dem ba ci
Waaw kay, da nga war a liggéey Ok, noonu la demee, parce que bi mu fay ñëw fekk fa dara.